Kaay leen ñu booloo, ñu bokk doole xeex corona. Kaay leen ñu booloo, ñu ànd fagaru xeex corona. Waxtu bi jot na, ñu takk ndigg xeex ko. Waxtu bi jot na, ñu gën a xarañ faj ko. It's time to stay strong to fight this virus. Together we can end this virus. Corona lor nga ñu, yee nga ñu, waaye léegi sa fan yi jeex fii. Ñu door di aar, gën a jóg, teg ci moytu by keeping ourselves clean. Wash your hands with soap every time and strictly avoid handshake. Do not cough or sneeze on your palms. Use tissue and toss it away. Kaay quarantine, na ye quarantine, kaay quarantine. Moo tax faj bi yomb, kon bu ko daw, kon buñ ko daw, kon buñ ko daw. Lu ko moy dinañ sanko. Niŋ i bota taama la, naa ye quarantine, kana bori a la, i ka i faŋ ne maakoyi, julu kiliŋ noŋ, fo m bee si a saba, niŋ i buloolu kuuta, ɲiŋ kuuraŋo si jamfa ma. Ndegam feebar bu amul faj la, foog ñu fagaru. Bañ tiit ak ragal di ñu yëngal, ñu gëm te moytu. For we still have the smile to keep for our harmony. We will fight non-stop, we will never give up. Kaay leen ñu booloo, ñu bokk doole xeex corona. Kaay leen ñu booloo, ñu ànd fagaru xeex corona. Waxtu bi jot na, ñu takk ndigg xeex ko. Waxtu bi jot na, ñu gën a xarañ faj ko. It's time to stay strong to fight this virus. Together we can end this virus. Niŋ n lafita corona ye taa, kayiroo ye naa. Ŋa m buloolu kuu niŋ saafunoo la. Ŋa bulu diwolu bula, ŋa xewolu tenkundi. Ŋa xewolu tenkundi. Ŋa jaata kendeyaa bundaa la sartoolu temmendi. Sartoolu temmendi. Ŋa siisoo kono fo n se n faŋ tankandi. To be safe, we must keep safe for our safety. Stay home to protect yourself and your family. Social distance must be observed without boundary, and fasten the trace of contact to help the country. In the fight against the virus, let's all be involved. Let the message roam around.